Fama bu baax na, yaru na, suñ moroom la, ñooy ànd yàgg nañ, mais ku yaru la, amul benn problème. Bu àggee mu góorgóorlu, mu xam ne sëy neexul, luñ ko tere mu def, luñ ko tere mu bàyyi, luñ ko digal mu def, nga xam ne moom sëy neexul. Xanaa bu àggee mu taayaloo fa am Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, teg si am Maam Jaara Buso. Loolu kontaan naa trop. Maa ngi tudd Ndiaye Diop.
Si ñaara gay ñoom rek sant si bis bi baax, sant si bis bi baax. Jàmm am doom tudd Maam Jaara Buso ci barke. Waaw, bëgg naa trop si ñaara gay.
Ami, dëkk ba fan dañ ci bis bi?
Di magu Faama.
Di ci magam.
Waaw.
Waaw, Ami, noo gisee bis bi tey?
Ah, bis bi moom neex na torop, kontaan nañ. Moom daal dama koy ñaanal daal moom bu demee muñ, muñal jëkkëram, muñal ay goroom ak ay njëkkeem, xam ne sëy du benn fan du ñaari fan, day muñ rek. Loolu daal laa koy ñaanal, dégg ndigal a jëkkëram, waaw.
Ah, kon bu loolu passé rek, loo koy doon ci néegu sëyam?
Ah, ma koy dolli mooy bu demee daal mu muñ, waaw. Dama koy ñaanal bu demee mu taaloo fa Seydina Muhammad, teg ci Maam Jaara Buso, waaw.
Kon daal bëgg nga ci bis bi?
Bég naa, waaw.
Kon rek loo koy ñaanal borom këram, loo leen di ñaanal ñoom ñaar?
Mi leen di ñaanal mooy bu ñu eggee yal na leen Yàlla jubóole rek, luñ bëgg yal na leen ko suñ borom defal, waaw. Déedéet, kontaan naa. Ami Diallo. Waaw, ok, merci.
Fama Diaw.
Fama Diaw di séeri ci kan?
Di séeri Papa Ngom. Waaw.
Dëgg la, Fama, nga dëkk ba fan?
Dëkk ba Ñomre. Waaw.
Dëgg la, mu mel ne rek dëgg neexul, Fama, tey mbégte mi jàll na si jàmm.
Ay waaw.
Kàddu gaa ngi noonu, ana loo may wax tey ci bis bi?
Ginnaaw bi ma sante Yàlla, di sant sama ñaari waajur ak samay mag, samay rakk, ñépp jàpp nañ ci bis bi trop. Tey moom dama kontaan, billaay kontaan naa trop, sonn nañ ci de moom. Maa ngi.
Dëgg la. Fama, yaakaar naa ne bi nga xewlee tey da nga woote say xarit ak say am di jàmm ñu wuy si la, ñu jàppale la ci sañse yi ba mu baax. Kon ñooñu loo leen di wax?
Ñooñu kay moom awma seen fay, jàpp nañ ci trop. Maa ngi leen sant, liñ bëgg ñoo xam, yal na leen ko Yàlla defal. Loolu laa leen di ñaanal.
Kontaan nga ci ñoom?
Kontaan naa trop.
Kon Fama, bu loolu passé, loo may wax si ñi nga xam ne say njëkkee la, nga gis ñu def déplacement ak dérangement ñu koy gis?
Samay njëkkee yi maa ngi leen sant ñoom it tamit, sonn nañ trop, jóge fii ba lii dikk fii taxawuma daal, kontaan naa trop si ñoom.
Loo leen di ñaanal? Loo leen di ñaanal?
Maa ngi leen di ñaanal luñ bëgg ñoo xam, yàlla na leen ko Yàlla defal.
Fama, bu jógee foofu noonu ñu dem ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoom say doom baay, te yaakaar naa ne doom baay dara gënu ko foor. Kon loo may wax say doom baay?
Samay doom baay moom tey moom niñ ma taxawoo amul fenn, billaay dama kontaan ci ñoom, ñoom ñëpp bàyyi seen yitte jóge ba dëkk dikk fii taxawuma ak ñi fi lii bi ñëpp. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, samay mag ak samay rakk ak ñëpp taxaw nañ ma trop sax.
Ba tey Fama, bu ñu jógee foofu noonu, gis naa fi ñi nga xam ne rek say doomu ndey lan, ba tey ñoom it ci biir lan, kon ñooñu loo leen di wax?
Ñooñu it kontaan naa si ñoom, kontaan naa si ñoom trop, déplacé wu ñëw fii taxawuma, waaw, kontaan naa si ñoom trop daal.
Waaw, kon bu ñu jógee foofu ñu dem ci ki ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di sa yaay ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di say tante ak say bàjjan ak délégation bi nga xam ne tey jii rek def nañ fu nekk waa jóge ko ñëw teewe bis bi. Kon ñooñu loo may wax si sa yaay ak ñoom seen?
Yii ñoom kontaan naa si ñoom, sama yaay moom billaahi awma fayam, samay tante ñëpp maa ngi leen gërëm, kontaan naa si ñoom trop, taxaw nan ma macha Allah.
Kontaan nga si ñoom daal. Ba tey bu ñu jógee foofu noonu kon rek ñu dem ci ki nga xam ne rek moom moo di sa papa, moom it loo may wax ci moom?
Surtout sama pap, sama pap billaahi pap amu fayam, wóor na Yàlla. Ak moo mett lu mu fekkewul bis bi, waaye mën na ne fekke na ko, billaay taxaw na ma. Wóor na Yàlla amu fayam, li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Sonn na si man trop, billaay lu ne defal na ko.
Kon.
Bég naa si moom trop. Maa ngi koy sant nag, di ko gërëm, di ko ñaanal. Li mu bëgg moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Kontaan naa si moom trop, sama papa.
Koñ bi nga xam ne rek tey jii fi nga nekkoon, kon ñooñu loo leen di wax?
Ñooñu tamit dikk nañ taxawuma, macha Allah daal, ñoom daal jàpp nañ ci, ñëpp jàpp nañ ci.
Kon daal bëgg nga si ñoom daal.
Bég naa si ñoom trop.
Kon ba tey bu ñu jógee foofu noonu, ñu dem ci nga xam ne rek fa nga jëm incha Allah, mu mel ne jëleeru ak ñoom rek daanaka benn la, da ngay jóge rek ci kër gi dugg ci kër gi, te it ñu jàppale la def délégation ñu teew bis bi. Kon ñooñu Fama, loo leen di wax?
Ñoom it kontaan naa si ñoom, ndax dama xam ne yow jóge si dëkk dikk déplacé wu ngir jàppale ma rek, taxaw nan ma trop, macha Allah, rafet na, kontaan naa si ñoom trop ñoom it.
Kon ñoom loo leen di ñaanal?
Maa ngi leen ñaanal li mu bëgg ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla defal, loolu laa leen ñaanal.
Waaye kii nga xam ne rek moom la la Yàlla boole muy Pape Ngom, kooku noonu ay magam gis naa ko fii ak ay rakam ak ay doomu baayam ak ay doomu ndeyam ak xaritam, ñoom ñëpp teewe nañ bis bi. Kon ñooñu loo leen di wax?
Pape moom billaay def na lépp, macha Allah.
Ay xaritam laa la wax, ñëwaguma ci Pape de, yàkkamte nga ci Pape, mais maa ngi ñëw ci Pape. Ay xaritu Pape laa wax.
Ñooñu moom kontaan naa si ñoom trop, dikk nañ taxawuma, jàppale ma, macha Allah, rafet na trop daal, kontaan naa.
Kon ñoom loo leen di ñaanal?
Maa ngi leen ñaanal lu mu bëgg ñoo ko xam, yal na leen ko Yàlla defal. Ñi si amul soxna am soxna, ñi ko am it Yàlla may leen si njaboot ji barke.
Ñi am benn am ñaar.
Waa, teel na.
Kon soxna si, buñ jógee foofu noonu ñu dem ci ku ci mel ne say goro, moo xam bu góor bi la wala bu jigéen bi, ñoom it gis nga seen teewaay, macha Allah, rafet na, ñu ngi wooteeg lu ñu dugg ca. Kon ñooñu loo leen di wax?
Ñooñu kontaan naa si ñoom, billaahi, awma seen fay, macha Allah, ñoom daal def nañ lépp, kontaan naa si ñoom trop.
Kon soxna si, bu ñu jógee foofu noonu, kon rek ñu daagu daal dem ci ki nga xam ne rek da ngaa yàkkamti dugg ci moom, te it yaakaar naa ni moo waral lépp, te it loo jooy jooy bu ko tuddee rek sa xol neex, dañuy daal di feeñ. Kooku kan la?
Waaw, Papa Ngom.
Kooku mooy papa.
Waaw.
Lan moo tax rek boobu ba léegi ngay wax di jooy, ma tudd ko rek nga daal di xaqataay, lu waral loolu?
Sama xol moo sedd.
Nga ni ma?
Billaay.
Nga dafa sedd ci moom. Ndax lan, lu tax sa xol sedd?
Gisoo li mu def lépp.
Nga ni man kay gisuma ko, lu mu def?
Gisoo sañse yi yëpp moo fi jaar.
Kon moo fi jaar.
Waaw. Macha Allah.
Kon Pape yàqate na la tey.
Fii yàq na fi kay.
Kon loo may wax ci Pape?
Pape def na lépp daal, maa ngi koy sant di ko gërëm. Yàlla defal ñu suñ sëy bi ay njaboot yi barke, li mu bëgg Yàlla nañu ko Yàlla defal.
Kon daal bég nga ci moom tey.
Bég naa si moom trop.
Kon daal jaaro yeeg lam yi yëpp kan la? Sa Collier bi ku ko moom?
Papa Ngom. Papa Ngom.
Nga ni ma. Kon daal Pape su ko neexee tey mu daal di ñëw rek daal di tas sa bi.
Waaw, moo ko teree neex.
Nga ni ma, kon tey jii boobu bu ko doon tas nan la ko bëggee mu tase ko wala nu ko sentir rek?
Waaw, mooy xool lu ko neex.
Sànne ko def lu ko saf.
Waaw, gis.
Kon soxna si, sa kàddu gu mujj lan lay doon? Mooy ngay sant ñëpp rek.
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, kontaan naa si ñoom trop, billaay, jàpp nañ ci xew mi daal, moo tax dara yombut.
Kon daal looy tàggatoo rek ak ki nga xam ne moom la la Yàlla booleel muy Pape Ngom, nga xam ne mooy nekk sa dernier kàddu rek, looy tàggatoo ak moom rek di ko wax nga ni ko nga ni ko nga ni?
Maa ngi ñëw.
Yaa ngi ñëw, te boo demee ngay daal dal ci kawam.
Waaw.
Tas yaramam. Baax na, kon rek ma lay wax ne rek kon incha Allah Olof Njaay ne lu neex du doy te yaa baax, mënul paase yaa baax. Comme da nga ne rek yaa ngi ñëw tas yaramam, ñoo ngi lay xaar ba xam da nga tas yaramam de.
Loolu laay def.
Ñu xam ne rek daal incha Allah lii moo fi jotoon am ci diwaanu ñoom rek, diggante ki nga xam ne rek moom moo di Fama Diaw ak Pape Ngom. Kon rek ñu leen di ñaanal rek jigéen te Yàlla may leen si njaboot bu barkeel balaa bis bi des déwén, Yàlla na dund ak jàmm rek banaan bay woote fii ñoom rek naan Fama suba la ngénte wala ginnaaw suba incha Allah, te ñëpp rek kenn bañ a wuute. Te it di ñaanal rek sa xarit yi nga àndaloon, moo xam yu góor yi la wala yu jigéen yi la, képp koo amagul bis bi Yàlla la ko suñu borom bi may. Di la wax ne rek àdduna moom nii la, loo fi xaaru lu nekk rek du la fi fekk. Kon yaakaar naa ni li nga fi xaar moom moo la fi fekk tey jii. Kon lii jomb la, di la ñaanal rek daal bis bi jig la lool. Kon incha Allah lii moo fi jotoon jaar.
Kon ñu leen di wax ne rek li ngeen gis ci écran bu nekk lu rafet, nga xam ne ndimbal suñu borom la, waaye bu dee lu ñaawet ngeen xam ne rek nit ki moom matu ko. Incha Allah à suivre lay doon ba fan faama.
Ba ci leer.
Jeex na, maa la fay xaar.